Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Kilifa yi fi teew, bokki jullit yi, bokki taalibe yi, xarit yi ak soppe yi ak wëlëre yi, Sëriñ Cheikh Ngounda Fall moom maam Saliou Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina moo nuy nuyu. Nuyoo bi nag da ciy jiital sangam bu tedd bii toog di ab sëriñam, di kilifaam, mu jébbal ko léppam te desewu ca dara, muy Cheikh Momadou Moustapha Fall moom Cheikh Modou Fall Mbenda moom maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, xalifa général Baye Fall, yal na yàgg te ànd ko gër. Sëriñ Cheikh Ngounda nag dafa wax ni moom kat daa bëgg li muy jëf, ndax mëneesu la jëfit te waxoo, waaye daa bëgg wax ji bañ a doon lu bari. La maamam waxan daal moom ci la bëgg di dox, ndax dañu ne làmmañ wu Yàlla xar, laa ilaha illallah moo tax mu xar la. Man Ibra Fall nag sama làmmeñ sëñ Bamba loo may liggéeyloo, sëñ Bamba sama liggéey a ngi. Sëñ Cheikh Ngounda Fall nag nee na kon mu jël kaddu gi jébbal ko sëñ Ndaam Sooda mii nga xamante ni moo yor kaddu sëriñ bi. Kon daal sëñ Ndaam, sëñ bi da koo joxoon aw sas, sas woowee nag indi na ko, mooy sëñ bi sama liggéey a ngi nii. Bal fetal nag bañ la ko joxee, lañ la ci wutloo mooy aw rab, rab bu mu rëbb woon nag moom la jébbale si. Bisimilah.
Taala wa barakaatuhu. Noo ngi siyaar sëriñ bi ci turu sëriñ bi, di fas yéene leeralal mbokki taalibe yi ñu teewlu li sëriñ bi bind ci bataaxal bi te jëmee ko ci kilifaam. Nee na mi ngi nuyu kilifaam sëriñ Amdi Fall Modou Mbenda, xalifa général Baye Fall. Mu ni moom sëriñ Cheikh Ngounda Fall, Cheikh Ngounda Fall mu maam Saliou Fall. Nee na mooy nuyoo tey ziyaara sëriñ bi mook mbooloo mii mu àndal, di wax ni sëriñ bi li mu ko laajoon mu jëm ci addiye yi, nee na mi ngi tolloon ci 20 million ak 40. Nee na gannaaw bu mu matalee 20 millions yi 40, teg na ci 20,000, muy 20 million ak 60,000. Nee na gannaaw loolu it Ndigal li nga xam ni moo dabaat sëriñ bi te mu woowoon njaboot gi fas yéene ko ànd ak ñoom. Nee na ndigal loole dajalewaat na ci 20 million, 20 million teg ko ci. Nee na lépp nag bi mu ko boolee mi ngi toll ci 40 million ak 60 junni, ñëw jébbal ko kilifaam gi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Wa barakaatu. Sëriñ bi, sëriñ Cheikh nee na mi ngi nuyu sëriñ bi lu bari. Nee na di ko jégguloot ci jataayu yàgg yi. Ndax nee na dafa ànd ak njaboot goo xam ne dafa mënta dem bàyyi leen Faal. Ndax noo moo ñoom ñoo bokk liggéey bi. Te su leen nee jóg leen nu jóg. Kon bu nu àndee liggéey bi te nga xam ne dara desu si lu may jébbal la ko, yow mi Cheikh Ibrahima Fall. Nee na su sañoon ku si mën a ñëw dana ñëw, nga xool leen bëti yërmande, def si ñoom li ngay def si ñoom, ñu dellu jaajuwaat, nekkaat si tool bi rek, ànd koog yow rek. Du ñu deltu ginnaaw mukk. Lii itam nee na ab tàmbali rek la, waaye nag nee na fas yéene na see nekk ba sa sang bi Sëriñ Muntaxa Mbakke di la jox beneen ndigal. Ndigal loolu itam nag fas na ko yéene ànd ak yow. Lii nag nee na day tawféex gu mag, ndax jumaa ji am na keroog lu mu si wax. Bu melee nii maam Cheikh Ibrahima Fall la ak njabootam. Te sëriñ bi nee na si ak fàttalikoom si jamonoy sëriñ Mor Talla Fall, mag ñi dañ daa ñëw carrière. Bu nu ñëwee dañ fay am ay weer di fatu, di gas suuf si ba jot xeer yi, yor seeni pikk ak seeni peel ak seeni baramin di toj doj yi. Suñ ko masaa toj ba doju mag génn si, dañ say feeñal ak njàmbaar. Am na si ñoo xamante ne dañ koy njëkkante. Bu nu ko yenoo dañ leen di topp ak i dënd, di leen jiin bañ teg ko sa jal ba. Ña sa des di mag ñi, ñi mënut loolu, ñu nga sa biir kàmb ya di tame ak a lay, di ko sotti nit ñi, ñu di ko yóbbu sa jal ba. Wax nañ ne sunu wajur ya am na si ñoo xamante ne dañ daan toog ba guddi, ñu ñëw dugg ci kàmb yi, ànd ñoom dong wala ànd ak benn taalibe di liggéey sa liggéey ba.
Kon bu nu demee.
Kon bu nu demee.
Ba liggéey bi.
Ba liggéey bi.
Ak si waat fii.
Ak si waat fii.
Te loolee bu njëkk.
Te loolee bu njëkk.
Liggéey doole la.
Liggéeyub doole la.
Ak poos.
Ak poos.
Dara desu fi nag fi mu ne.
Dara desu fi nag fi mu ne.
Lu may poos.
Lu dul lu may poos.
Kon.
Kon.
Lu nu sëñ bi wax.
Lu nu sëriñ bi wax.
War nañ caa taxaw.
War nañ saa taxaw.
Ndax ñoom ñooñee.
Ndax ñoom ñooñee.
Lanu bëggoon.
Lanu bëggoon.
Ñun ñi lan moom lan bëgg.
Ñun ñii loolu rek lañ bëgg.
Te dañoo woyofalal liggéey bi.
Te dañ noo woyofalal liggéey bi.
Te ñoom bon masaa def noonu ba noppi.
Te ñoom buñ masaa def noonu ba noppi.
Ba dara desu ci.
Ba dara des ci.
Lu may roñ xeer yi.
Lu may roñ xeer yi.
Indi ko Touba.
Indi ko Touba.
Lii may wax.
Lii muy wax.
Sëriñ bi ma ko gën a xam.
Nee na sëriñ bi ko gën a xam.
Daan sasu.
Dañ daa sasu.
Kenn ku ci nekk.
Kenn ku si ne.
Naan sasoo naa ñaa nangami bërigo.
Naan sasoo naa nangami bërigo.
Ñu di ko natt ay kees.
Ñu di ko natt ay kees.
Di ko def ci oto yi.
Di ko def si oto yi. Di ko indi.
Am na ci ñoo xam ne.
Am na si ñoo xam ni.
Dañ daan doxe carrière.
Dañ daa doxe carrière.
Yenu ay xeer.
Yenu ay xeer.
Indi ko.
Indi ko.
Ba fii.
Ba fii.
Doxe ndokk.
Doxe ndokk ba Touba.
Kon nag.
Kon nag.
Sëriñ Muntaxa.
Sëriñ Muntaxa.
Yeesalaate jumaa ji.
Yeesalaat jumaa ji.
Nga nekk fi.
Nga nekk fi.
Du sunu lépp.
Du sunu lépp.
Kenn waruñu ci ëpp Pastef.
Kenn waruñu see ëpp Pastef.
Ñaanal ñu nag.
Ñaanal nu nag.
Lii ab tàmbali La Sëriñ Fallu Mbàkke waxoon.
Lii ab tàmbali la. Te la Sëriñ Fallu Mbàkke waxoon.
Lu ko ci feeñ.
Ku si feeñ.
Dootoo nëbbu.
Dootoo nëbbu.
Ñu mën cee feeñ.
Ñu mën see feeñ.
Ñu ngi koy sàkku ci yow.
Sëriñ bi nee na ñu ngi koy sàkku si yow.
Ànd ak yow nag feeñ ci.
Ànd ak yow nag feeñ ci.
Ndax kat ñun.
Ndax kat nun.
Yow la ñuy liggéeyal.
Yow la ñuy liggéeyal.
Yow nag.
Yow nag.
Sab sëriñ ngay
Sab sëriñ ngay liggéeyal. Waaw.
Yow sunu lépp nag.
Yoway sunu lépp nag. Sant nañ bu baax.
Lii may wax itam.
Lii sëriñ bi di wax itam.
Man mii.
Moom sëriñ Cheikh Ngounda.
Njaboot
Ak njaboot gi si kër gi. Nanu takku. Xam ne liggéey bi suñu liggéey la. Nanu fexe ba am si ndam. Ñun ñi si biir kër gi. Ndamal sëriñ bi mooy sunu ndam. Bu nu jekkee ba keneen ñëw dinu si ëppale.
Nanu jaay sunu alal.
Nañ jaay sunu alal.
Sunu lépp.
Fab sunu lépp def ko si.
Sàkku sa ngërëm.
Sàkku sa ngërëm Faal. Sa ngërëm nag moo nuy jariñ tey, moo nuy jariñ ëllëg. Nanu xool. Ñii fi génne léegi dañuy wax ne man su ma ñëwee si yow moom, su dul jataay bi sax, su toogee si mbaar mi day dolliku.
Damay gis ay daayira.
Ndax day gis ay daayira ñu ñëw si Sëriñ Muntaxa, buñ fa jógee romb buntu kër Sëriñ Touba yi sa penc ma, si yow rek lañ jëm, Cheikh Ibrahima Fall. Kon loolu lanu ko may nan ko xam. Sàkku ngërëm. Jërëjëf. Bokk yaa ngi nii, taalibe yaa ngi nii, xarit yaa ngi nii, soxna yaa ngi nii. Sëriñ bi dañ di wax nag liggéey bii ku si mënta ànd ak man ba ma dem. Nee na lépp ñëpp la si yemale. Nee na Fall, kon nu dem waajiwaat. Jërëjëf Fall. Fas yéene ko ànd ak yow rek. Jërëjëf Fall. Waaw. Nee na dégg na ko bu baax de. Nee na sëñ Cheikh mu ne mbaa bég nga si kàddu yi.
Alhamdulilah.
Nee na bég na si lool. Nee na kon nga dolli leen nag. Waaw, nee na nga dolli leen nu gën laa bégal Fall. Waaw. Waaw. Alhamdulilah, alhamdulilah, waaw. Waaw. Waaw, jërëjëf Fall. Nee na li mu wax yaa ko gën a xam, xam na ko. Nee na sëñ bee ko gën a xam li mu wax. Waaw. Nee na carrière parasol ya ngeen daa samp ci tiim kàmb gi. Waaw, waaw. Nee na buñ jekkiwaan ba guddi. Nee na ko mel ne sëñ Ngunda ak sëñ Modou Mbenn, ñooñu daal di ñëw si sakkoor, ñëw daal di ñëw si kam. Jot leen i cant, waaw, ñu jot leen i cant, waaw, waaw, waaw.
Mu ne sant na la bu baax.
Alhamdulilah. Amin Fall. Amin Fall. Amin Fall. Waaw. Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, waaw, sëriñ bi mooy seere. Sëriñ bi moo doon seere léegi kàddu cant gu mu sant sëriñ Cheikh Ngounda mi. Di sunu kilifa, di sunu wajur, di sunu sëriñ, di sunu yaakaar. Si taxawaay bu mu am si wetam. Si liggéey bi nga xam ne taxawaay yitte jim am si liggéey bi maam Cheikh Fall bii, ak yitte jim am si jëmmam ji di maam Cheikh Ibrahima Fall. Loolu yaakaar naa umpul kenn moom. Loolu umpul kenn. Waaye jaajëf moom ku ko dégg rek da ngaa jëf. Te sëriñ Cheikh bégal na sëriñ bi. Sëriñ Cheikh sagal na sëriñ bi. Sëriñ Cheikh jàpp na sëriñ bi. Liggéeyal na ko ngir jëmmi maam Cheikh Fall ak li leen boole. Kon nun li sëñ Cheikh wax rek, nun taalibe yi rek noo si des. Fall, boo geesoo rek da nga nu gis. Jëmuñu fenn, soxlawuñ dara, ñu ngi sa ginnaaw rek Fall. Waaw, nun sëñ Cheikh mu ne nun taalibe yi, nee na ku si doxul si yow la. Nee na lii moo nuy doxal. Waaw. Liggéeyal ko rek. Waaw. Ah? Di nun ñi nekk fii, di keneen ku mën a doon. Ku si ne. Su ma gis, ku ne su ma gisoon Cheikh Ibra, danaa ko liggéeyal ba làq ngërëmam. Te gis la yow sëriñ bi. Te defu ko. Lam wax dëgguwul. Lam wax dëgguwul. Waaw, lam wax dëgguwul. Waaw, lam wax dëgguwul. Waaw, sëriñ baa ngi lay sant bu baax Fall. Sëriñ Cheikh, Baye Cheikh. Sëriñ baa ngi lay sant bu baax di la gërëm. Waaw, sëriñ baa ngi lay sant bu baax du la gërëm. Du tey rek lañ ko dégg. Yàgg, yàgg nañ koo dégg. Ngir sa yitte, ngir sa taxawaay, ngir sa pas-pas. Waaw, ngir tolluwaay bi nga am sa digg ak maam Cheikh Ibra Fall, waaye sa digg ak moom ak ñi ko jiitu ñëpp. Lu nit gàtt gàtt xam-xam si yoon wii, gis sab taxawaay wala mu am lu mu si xam. Kenn déggu la si dara, kenn xamu la si dara, kenn séenu la si dara, lu dul jenn yitte ji nga am muy maam Cheikh Ibrahima Fall. Mag ak ndaw ak góor ak jigéen a si yem.
Sëñ Daam.
Fall Ndiaga.
Lii de daa yées. Saa bu noppee yées yées. Kon nag yeesati na. Ñaari waajuram yee day di maam Saliou Fall mii waajuram ak Cheikh Abdou Sakor Fall. Man Moustapha Seck Baye Fall, te boobu 1 heure du matin jot na.
Cheikh Abdou Sakkoor ma ni maa ngi moom ak Yàlla. Ni ma Moustapha, ma ne ko Faal, man maa man Abdou Sakkoor du ma sëkk jëfi kenn. Ba ma jëlee sama addiya, maa ngi Cheikh Modou Fall Mbenda, jox ko Serigne Touba. Serigne Touba dafa jël jox ko Cheikh Fall, ne maam Cheikh Fall daa jël addiya jë teg ko ci loxo Serigne Touba, ni ko addiya ji sëñ Modou Fall Mbenda ko fi indi ak sëñ Abdou Sakkoor Fall. Tànk yooyee ñu doon dox nag, lépp di dellu ci sëriñ bi, mooy tànk yii. Jëmm jii day la sa waju daan teg ci sa loxol maam mu Cheikh Fall, mu di ko teg ci loxol borom Touba Xaadim Rasul Fall, loo teg ci loxoom dina ko teg ci loxol sëriñ Touba. Yal na yokk yokku te yàq.
Waaw, Baye Cheikh nee na ñun nag.
Li ñu dolli ci loolu.
Nee na li muy dolli si loolu.
Jëfi sëñ Modou Mamoun.
Nee na jëfi sëñ Modou Mamoun.
Ba mu joxee dafa yëkkati ak almet.
Dafa yëkkati ak almet teg sa.
Sa addiya yaa ko moom.
Nee na sa addiya yaa ko moom, yaa xam noo koy def Fall.
Ko mën a jox yaa ko moom.
Nee na kooko mën a jox yaa ko moom.
Li mu wax nag.
Nee na lii ba sëñ Moussa Seck wax.
Ñooñee.
Mag ñooñee.
Dañ fee nekkoon.
Dañ fee nekkoon.
Ak seen baay.
Ak seen baay.
Baay lañ doon jox.
Seen baay lañ doon jox.
Baay di seet fa mu koy dugal.
Seen baay di seet fa mu koy dugal.
Dugalal leen ko fa.
Dugalal leen ko fa.
Kon nag seetuñu foo koy dugal.
Nun nag seetuñu foo koy dugal Fall. Jërëjëf Fall, foo ko dugal baax na, mi ngi nii Fall. Addi jaa ngi nii Fall, addi jaa. Waaw. Waaw. Waaw, sëriñ bi nee na. Sëriñ bi nee na. Sëriñ Cheikh Ngounda mii kenn du ko raw si yoonu maamam. Nañ ko xam. Waaw, sëriñ Talla, sëriñ Talla, bismillah. Waaw, sëñ bi daa ànd ak sëriñ Talla. Waaw, amin Fall, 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 amin, amin barke, amin Fall, amin Fall, Rayel Fall. Waaw Fall, jërëjëf Fall.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.